Ah waaw, ñu ngi waaj a tàqalikoo ak yéen.
Fu tey.
Profito leen ci. Ma poule, elle est prête, elle est sur sa chaise royale. Avant de la retrouver, balaa ñuy tàqalikoo ak yéen, ñu fàttaliwaat leen rek ni tàqalikoo dina am, waaye laqarti na ma ay enveloppe yu duun yoo xamante ni pour yéen la, balaa ñuy yàqoo, te bëgguma yàqoo ak yéen. Li ma leen dig daal mooy ku dugg am enveloppe. Enveloppe bi nag mën na doon 25 000, mën na doon 50 000. Et puis à partir de vendredi ñu doog a tàmbali li nga xam ne ni moo jëm ci waajtaayu tabaski bi. Yooyu yëpp ay ndimbal la rek yu ñu leen bëgg a jagleel ci numéro téléphone yi nga xam ne ni ñoo ngi affiché wu ci suufu écran bi: 88 628 22 22 wala 88 628 04 05, 88 628 65 65. Donc numéro téléphone yi ñu ngi affiché wu noonu ci suufu écran bi. J'aimerais en profiter pour qu'on parle tuuti ci wàllu njàng mi ak njàngale mi laataa ñuy jàll ci wàllu tàggat yaram ak Mamadou Ndiaye. Bërki démb rek, ki nga xamee ni moo di ministre Dame Diop, moom la ñu dénk formation professionnelle, njàng mu kawe meeg njàngu formation bi, dem na visiter quelques établissements pour s'assurer de la bonne reprise. Dem na école bu mel ni de la Fosse, dem fi nga xamante ni itam moo di Limamoulaye ngir xool. Et paraît-il, selon les informations que j'ai reçues, satisfaction totale la ñu fa am, puisque ñoom ñi nga xam ne ni ñoom la ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi di formation professionnelle, teg nañu ay dispositifs yu am solo. Jàngalekat yi ak ñiy jàng dañuy takk ay masques, il y a des gels, plus raxasu bi ci buntu l'école yi. C'est très intéressant. Donc image yi ñoo ngi ko jëlee fi nga xam ne ni moo di de la Fosse ak lycée Limamoulaye. Foofee xale ya fa ne def nañu jàkkaarloo ak ki nga xam ne ni mooy ministre Dame Diop aux établissements de la FF de la F de la formation professionnelle. Donc loolu di ay images yoo xamee ni bëggoon nañu ko partager ak yéen. En même temps, on a été ci beneen école, muy école franco-arabe bi tudd Makarimal Akhla. Mado moo ñu fa demaloon, Madeleine. Donc ci li nga gis ci école boobu, ñoom it ñu ngi respecter mesures yi depuis que reprise bi am ci wàllu njàng mi ak njàngale mi pour classe d'examen yi, Madeleine.
Waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, ala kulli al sax noonu la demee. Ki nga xamante ne moom moo di madame Diop, moom moo di directrice su école boobule. Donc madame Marème Kandji nañ koy gën a xamee, ñu xale yi di ko wax madame Diop. Moom nag demoon nañu foofu nga xamante ne moom moo di école am, mu won ñu yenn dispositif nañu def, waaye jot nañu waxtaan ak moom tamit ci yenn problème yoo xamante ne ñi ngi koy dudd. Donc bu ci kanamee, xam naa bu ñu seetaanee élément bi ba ñëwaat, dinaa leen ko gën a expliquer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, Covid bi moom dafa ñëw fekk ñu démarré année scolaire bi. Bi mu ñëwee nag, lépp daal di taxaw comme ni ñu ko xamee. École yi ci bëri it taxaw, comme boo xoolee àdduna bi yëpp la, du Sénégal rek, kon àdduna bi yëpp la. Léegi boo xoolee nag, ñun ci côté benn côté, ñun amuñu woon rupture ñun ak sunu élèves yi, parce que malgré Covid bi mi ngi fi, mais ñun dañ doon jàng ak ñoom à distance, di def ay cours ci WhatsApp bi, di leen envoyer ay exercices, ñu koy envoyé waat, ñuy corriger, di leen delloowaat. Donc loolu am njàng la, waaye nag ak lu mu mënti demee it nag, xëy na njàng moomu dina wuute tuuti ak xale bi nga xam dafa ñëw toog ak maître am wala mu toog ak oustazam, mu koy wax dama ni mu ne ko ah, mu koy laaj, muy tontu. Loolu moom wax dëgg Yàlla, xam nañ ni mooy gën a am effet que ki nga xamante ne nii day toog di envoyé ay WhatsApp. Waaye nag ku amul lii la gënal, da ngay am la fa sës. Ñu koy sant suñu borom bu baax. Ni ma manqué ñoom, man noonu laa leen manqué, noonu la ñu manqué seen enseignants yi, ndax wax dëgg Yàlla mën naa ne élève moom, su ma yeboo ni école bi sax moo gën a ci lay gën a nekkee à l'aise que këram, parce que lu ëpp ci temps fii la koy passé. Waa comme ni ko son excellence digalee rek, noonu lañ ko defee ak ministre de l'éducation nationale, que ni classe bu nekk bu mu jël plus de 20 élèves, comme ni nga ko gisee ni kenn par banc, benn élève bu nekk chaise am la am toog.
Ñu diviser ko nag en deux classes. Ñun suñu candidats yi 20 20 lañu, ñu diviser ko en deux classes, 10 10. Xale bi bu ñëwee war na nekk ci sécurité boo xamante ne nii bu nekkee këram sax loola du ko fa am. Ci côté hygiène bi, ci côté surveillance bi, ci côté saytu bi, loolu dafa am solo ndax xale xamul dara. Waaye nag ñi mu fiy fekk ñooy surveillant yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di jàngal, ñoom ñoo ciy veillé bu baax ba nga xamante ni ñoom ñu nekk fii sax, incha Allahu rabbi, mooy ëpp sécurité que ñu nekk ci seen kër wala ñu nekk ci mbedd mi. Waa xale bi moom, comme dafa jógee ci école bi, bi muy génn set na, macha Allah, waaye dafa romb ci biti microbe bi, ku nekk xam na ni muy nekkee ci jaww ji. Donc bu eggee, la muy war a njëkk a def mooy la mu defoon bi mu egsee fii: raxasaat ay loxom, daa di dindi yéreem, def ci naaj ba keroog ñu koy fóot, parce que ñoom kenn ku nekk ci ñoom ñi am nga ñaari uniforme ba ñett ba ñeent. Donc saa yoo ñëwee dindi sa uniforme joxe, ñu fóotal la ko, mu dugg ci néeg bi, nga summeeku, nga dem ci toilette bi directement summeeku, sangu ba set, raxasu, nga doog a jaxasoo ak nit ñi, parce que ci mbedd mi nga jóge, te mbedd mi it mën nga faa jële lu nekk.
Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam.
Waaw, donc Mado defoon tour école boobu di Makarimal Akhla, franco arabe la, c'est bien. Xale yi boo leen gisee rek sa yaram day daw, da ngay bëgg a delluwaat xale sax, dem ci genre école yi nga xamante ni voilà, ñoom ils ont pris ay dispositifs yu am solo pour protéger élèves yi ak ñiy jàngale ci Covid 19 bi, n'est-ce pas?
Oui, Baye Cheikh, donc la plupart, je pense que dans tous les établissements yi nga xamante ne boobu léegi bi ñu tàmbalee, je pense que moom la ñu respecté. Donc jot nañ waxtaan ak ñoom, macha Allah. Gis ngeen ci élément bi dispositif yi nga xamante ne moom la ñu jot a jël. Donc ñiy lancé waale appel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gardiens yi aussi, ñi nekk ci biti, di gën a def attention, di éviter li nga xamante ne moom moo di entrée étranger yi. Parce que toujours, comme ni ñu koy waxee, les cas communautaires sont dañu bare, xamuñu kan moo am, xamuñu kan moo amul. Donc képp koo xamante ne bokkoo ci école bi, ñu leen di ñaan ñuy bañ di jege si foofu. Ñoom itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gardien yi, respecté bu baax li nga xamante ne dispositif bi la. Comme ni nga ko doon waxee sànq ca télé ba, balaa ngay dugg danañ la raxasoo ba nga sonn, jar na ko, parce que ñoom ñooy maanaam passage bi nga xamante ne moom moo gën a important. Donc ñoom nañu gën a góorgóorlu. Donc bi ñuy waxtaanee ak moom aussi, elle nous a parlé ci li nga xamante ne moom moo di quantum horaire bi, parce que gis nga ni bu njëkk les gens dañ doon dem jàngi à partir de 8 heures, Baye Cheikh, donc une heure bu 8 heures ba une heure, après ñu jël pause, jàngaat li nga xamante ne moom moo di 3 heures, 17 heures. Léegi nag horaire yi changé de 9 heures ba 14 heures rek nañuy def. Donc mi ngi demander aussi à ce que li nga xamante ne moom moo di stratégie pédagogique bi léegi dafay changer. Il faut que élèves yi dem wala maîtres yi wala maîtresses yi wala professeurs yi dem essentiellement ci li nga xamante ne moom moo di programme bi, ndax li dese ci temps bi bareetul par rapport ak examen yi nga xamante ne war nañ ko def. Donc bu ñu jógee loolu, ci loolu tamit don yi, comme ni ngeen ko gisee, nee nañ waa mairie Yoff tamit ñoom ñoo leen jàppale. Maire Yoff bi dimbali na leen, defal leen ay dispositifs, jàppale leen, ak waa IEF bi nga xamante ne moom moo nekkee ca Almadi, madame Fall ñu gën ko xam, muy liggéey ak ñun ñoom itam. Donc may nañ leen ay thermoflash ak ay gel ak yooyu yëpp ak ay masque. Donc fexe nañ ba xale yi am ñetti masque. Donc parents yi aussi nañ leen ci gën a dimbali, parce que ñoom ci école bi ñu ngi def li ci war, mais parents yi aussi ca kër ga ñoom it war nañ leen mun a jàppale ba xale yi bu ñu egsee foofu tamit suivi bi gën a mun a topp, ba nga xamante ne xale du jële jàngoro di ko indi ci biir école bi. Waaye ñoom itam dinañ def seen kéemtalaay kàttan élèves yi bañ fa jëlee jàngoro yóbbu ko foofu. Leneen aussi li ñu doon wax sànq, mu fekk si un peu élément wu ki nga xamante ne moom moo di Maymouna Gueye Bambalo, mooy quand même c'est des écoles yoo xamante ne c'est très impacté, mu nekk école boo xamante ne publique la wala privé, parce que école bu nekk d'habitude, Baye Cheikh, da ngay am fonds de roulement. Fonds de roulement boobu nañ doon jël di fay ñi nga xamante ne ñoom ñoo di professeurs yi wala leneen ñi leen di jàngale. Mais comme pandémie bi bu mu amee ba tey seen toogaay yàgg na, donc bu yàggee li nga xamante ne moom moo di seen fonds de roulement dafay jeex. Donc ñi ngi lancé waale appel comme ci ndimbali ñuy def, bu fekkee yenn parents yi ils ont des moyens, donc ñoom bu fekkee mun nañu anticiper fay li nga xamante ne moom moo di seen scolarité donc à l'avance, bu fekkee mun nañ ko, dina leen dimbali aussi pour li nga xamante ne moom moo di jéem a fay seen ay professeur wala maanaam régler problème yi nga xamante ne dañ koy am ci biir école yi, parce que xam nga ni jàng bi dafa am solo. Donc ñeneen ñi nga xamante ne aussi dañu mën a def ay dons, ñu bañ a fàtte les écoles publiques, parce que ñoom itam du ñàkk.
Ñàkk mun nañ am yenn problème yoo xamante ne ëllëg dina leen sonal, te jàng boobu am na solo fii, ndax comme ni ngeen di ko waxee, xale yi ñoom ñooy yore réewu ëllëg, incha Allah, Baye Cheikh.
Merci ma choucroute.
Merci mon bonheur. Juste Pape Cheikh, si tu me le permets, rapidement rek ma jaale waale ki nga xamante ne moom moo di Ibou Kane, di journaliste bi nekk TFM, parce que moom itam dafa ñàkk waajuram.
Ah bon, kañ la loolu?
Kaaw jéeri, waaw, maak moom nag sunu parents ñoo bokk, ay maam nañu bokk, maak moom sunu maam yi ñoo bokk ndey ak baay.
Kan moo gaañu, papaam?
Son père il, waaw, dafa wàcc liggéey bërki démb. Donc vraiment maa ngi koy jaale bu baax, kenn mënta dem, waaye la famille Diaw, la famille Tall Kane, ñëpp ñu ngi koy présenter vraiment sunu ay condoléances les plus attristées, Baye Cheikh.
Macha Allah, merci en tout cas Madeleine, on te retrouve demain.
Inch'Allah, bonheur.
Bisous ma poule.
Bisous.
Ana Déji, mi ngi nàmp?
Mi ngi fer na.
Fer na. Merci Madeleine, ñu ngi lay gërëm bu baax. Demain dañ la fekkaat sa kër, incha Allah, bu ko defee nga ñëwaat ak ñun.